Ginnaaw bi it demaat na Maroc ci takwinul aimma wala imamiya bi. Ginnaaw bi la ñëwaat sos daara, école, di ci liggéeyal Cheikh Ahmad Bamba. Kon kooku mooy ki nga xamante ne moo ñu nar a defal waxtaan wi. Kon bu dee xam-xam la, macha Allah, bu dee jikko ji rafet la it, macha Allah. En tout cas daal, ku yelloo la jël kaddu. Kon moom la ñu jox mu war a ñu waxtaanalee thème bu am solo, mooy yàquteg jikko yi ak rôle bi nga xamante ne moom la kilifa diine yi war a am ci loolu. Kon na ñëpp déglu te teewlu, ndax njariñ rek moo ci bàyyi ko. Kon bismillah.
Wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonenteem bu tàdd bi, di sant ak di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool, ànd ak wér, ba lim naa li mu liggéeyal ko lislaam, liggéeyal ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak ci yoon bi, mu def lépp matal ko, dañ fekk lépp ànd ko moom. Di ko ñaanal Cheikh Mouhamadou Ami Bara mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikh Ahmadou Fadiama, Yàlla yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér, ba lim naal ci lislaam waaye liggéeyal ko Cheikh Ahmadou Fadiama, mu man mu def ko ci anam gën a mat, dañ fekk lépp ànd ko moom. Di ko ñaanal lépp yi nga xam ne bis bi ñu ngi koy wax muy Kazu Rajab, Cheikh Mouhamadou Fadal ki nga xam ne moo ko fi toogal toog toogaayam, muy Cheikh Abul Baraka, ñu koy ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi lool tam ànd ak wér ak mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadou Fadil. Waaye di ci beral lépp ak nuyoo ak ziar ak i ñaan yoo xam ne ñu koy beral suñu waajur bi ci biir, commencé ko ci Serigne Khadim mi nga xam ne mooy kilifa gi, wàcc ba ci soxna benn Fadil ak mboolem njaboot gi yëpp. Di ñaan Yàlla mu yàggal leen fi lool te may leen fan bu gudd loolu ànd ak wér. Di sant bu baax sëñ Fadilu mii nga xam ne moo sàkku ci ñun ñu ñëw ci béréb bi ngir fàttalante lenn loo xam ne dana jariñ ab jullit ci àdduna, waaye dana ko jariñ ci àllaaxira, muy suñu wóllëre di suñu rakk. Noonu la ñuy def it ci mboolem ñi nga xam ne ñoo ne ci jotaay bi yëpp, di leen siyaare te di leen ñaanal Yàlla defal ñu tawfiq, te Yàlla defal ñu it ñu am làmmiñ wu leer wu ñu mën a wax te wax fi lu am njariñ, te it ñu am nopp yu ñu ko déggee, te it ñaan Yàlla mu defal ñu am ci ak dégg ak topp. Niñ ko xamee nag, waxtaan wi nga xam ne moo lañ sàkk woon ci ñun ñu waxtaan ci, muy yàqu yàqul jamono, jikko yu ñaaw yi nga xam ne dafay am ci jamono. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Borom bi subhanahu wa taala waxoon ne li tax ñu bind la mooy, wala moom waxoon ne dañ maa yónni ngir may defar jikko yi. Kon defar jikko yi loolu lu war la ci bépp jullit. Waaye comme yàqu-yàqu yu baree bari la, bi nga xam ne moom lañ ci tànn tey ngir waxtaane ci, muy bu fës lool boo xamante àgg na ci tasaaroo ci àdduna bi yëpp, waaye bokk ci mu tasaaroo fii ci Sénégal. Te képp koo xam ne ab jullit la te mën a wax te jàpp ne am nga lenn loo xam loo xam ne soo ko waxee jombul ne kenn nit sax mën na caa jariñoo, kooko wax dootu ko, du ko wàcc, da ko war a wax. Tomb boobu nag mooy li nga xam ne moom la ñuy wax ak ngóor jigéen. Li nga xam ne mooy ak ngóor jigéen, muy jikko bu ñaaw bu bon boo xam ne xew ci jamono lool, te buñ seetloo li ëpp ci ndaw ñi ñoo cay tàbbi.
Waaye yëmut ci ak ngóor jigéen, diggante góor ak góor kese, waaye li ñuy wax asihaq, di jigéen ak jigéen, moom it di séq loo xam ne la doonoon cosaan, muy lu nature, muy loo xamante mooy li war a am, mooy Borom bi subhaanahu wa taala dafa bind ñaar, muy nit, def ci ñaari xeet, muy góor ak jigéen. Góor ak jigéen yooyu nag commencé ko ci suñu maam Aadama ak Hawa, ñu jaboote mbooleem koo xam ni doomu Aadama la te nekk ci kaw suuf. Ñaar ñooñu nag Borom bind leen ñu doon ñoo xam ne ñoo war a ànd ngir meññi nit ñoo xam ne dañuy taxaw ci kaw suuf di ko defar ba keroog Borom bi subhaanahu wa taala di soxla jaam ñëpp ñu wuy ji ko. Mu mel ne loolu ñu tudd léegi muy alliwaat, muy ànd boo xam ne diggante ñaari góor lay doon wala diggante ñaari jigéen, wala sax ànd du am, muy yu bari, waaye yooyu gën cee fës, muy lu ñaaw loo xam ne yàgg na fi lool ci àdduna. Moo tax Alquranul Karim nettali ko, wax ci xeet yi nga xam ne dafa jiitu woon te jàll, muy wax seen melokaan, waaye di leen di delloo jëf ju ñaaw jooju nga xam ne def nañ ko ci jamono yonent Yàlla Luut. Nga xamante baat bi muy alliwaat, ñu ngi koy jëlee ci Luut. Luut yonent, ab yonente la, ab yonente la. Léegi jamonoom ci la loolu xewoon, moo tax ñu far tuddee baat ba niti Luut, xawmu Luut. Ñu doon ñoo xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoo njëkk a def jëf ju ñaaw jooju ci kaw suuf, ndax Alxuraan a ko wax, moo ne ñooy ñi nga xam ne ñoo njëkk a jëf jëf ju ñaaw ju bon jooju ci kaw suuf. Kon jëf jooju war nañoo xam en tant que ab jullit loolu lan la ca lislaam wax, muy lan la ca Alxuraan wax ab àtteem. Niki noonu war nañoo xam it lan la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ak boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ñëw ci seen gannaaw yépp. Waaye lan moo ma ci war man mii di dund te bokk ci société bi? Lan moo la ci war yow miy diglu? Lan moo ci war kilifa diine gi? Lan moo ci war njiital réew? Lan moo ci war képp koo xam ne da ngay woote wala ngay ab jàngalekat wala ngay boroom xam-xam? Loolu mooy liñ bëgg a jéem suñ kéemtalaay kàttan ngir wax ci. Jëf jooju ni ma ko waxee, nit yi yonent Yàlla Luut ñoo ko daan jëf, waaye ànd ci am ci ndimbalul soxnaam. Kon da ngay gis ne ak ngóor jigéen, góor a góor dana ko séq, waaye nit ki mën na ko doon te sax du séq, waaye day bokk ca ña nga xam ne dañuy dimbali ña koy def. Kon yonent Yàlla Luut soxnaam, wax du yonent la, waaye soxnaam bokk ci ñi nga xam ne ñoo doon jàppale ñooñu. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala ba mu ñëwee di indi mbugalam mu metti moom mu teg seen kaw, dafa caa boole. Kon danga ci déggee ne nit ki mën naa baax loolu, waaye ci biir njabootam am ca ñu yées lool, am ca ñu yées. Borom bi subhaanahu wa taala wax ne ñooñu de ay nit lañ yoo xamante ñooy ñi gën a bon. Ay nit ñoo xam ne faasiq lañ leen tuddee, mujrim, mboolem xeeti baat yi nga xam ne baat yu doy waar la ci aw melokaan wépp, Borom bi subhaanahu wa taala da leen ciy melal.
Borom bi nag xam le ne yonent Yàlla Luut, man maa ko jox, maa ko andi, def ko muy ab yonent, jox ko xam-xam. Waaye mu dëkkoon ci benn quartier bu ñuy wax Sadduum, mooy fa nga xam ne fa la nekkoon. Kon yonent Yàlla, kon Luut ab yonente la, ndax saa bu jamono yàqoo, borom bi subhaanahu wa taala dana yónnee koo xam ne ab yonente lay doon, mu ngir mu ñëw defaraat jamono. Moom yonent Yàlla Luut nag ci la ko borom bi subhaanahu wa taala yónnee mu ñëw ngir defar jamono. Waaye ci biir loolu, ñaawte fu rëyee noonu, bu màggee noonu, ca la xew, ca la amee. Nit ñooñu nga xam ne ñoo daan def jëf ju ñaaw jooju, borom bi ñëw, yonent Yàlla mënul leen dara. Nga xam ne jëf ju ñaaw jooju ñu daan def, tere na leen ko waxtu wu ne, waaye mënu ca dara. Muy góor guy séq ak góor, góor guy séq ak moroomu góor, ak jigéen guy séq ak moroomu jigéen. Waaye ñaar yooyu am na différence ci boo ko indee ci acte sariya ak l'islam, duñ bokk. Borom bi ne leen: ndax yéen da ngeen fi bàyyi jigéen ñi di dem ci góor ñi? Da ngeen fi bàyyi jigéen ñi di dem ci góor ñi? Ñu xamal ko ne ko ñun soxlawuñ jigéen, góor lañ bëgg. Lu ñaaw teef mënu koo mag. Te suuf su fépp fu muy xewee, jàppal ne musiba mu ne borom bi mën naa xëy wàcc ko. Léegi-léegi nag nga dégg koo xam ne dana wax ne loolu amul àtte ci lislaam, wala nga gis sax koo xam ne danaan alxuraan tuddut ak ngóor jigéen, tuddut ak ngóor jigéen. Bàyyi xel ne alxuraan li muy wax bari na ci li muy wax loo xamante ne du tudd jëmmi mbir moom, waaye da koy ishaara, da koy junj, wala mu tudd leneen nuróole ko ak moom. Loolu dafa fees dell alxuraan. Kon kuy xaar di gis baatu arab bi muy almithli, nga xamante mooy as-shuzuz al jinsi, di ko wër ci alxuraan, doo ko ca fekk. Waaye acte bi la borom bi subhanahu wa taala di wax, ndax da ngeen di dem ci góor ñi, bàyyi fi jigéen ñi. Loolu buñ ko wax, xam nañ lépp li ko wax. Ndax da ngeen fee bàyyi góor ñi dem ci da ngeen fee bàyyi jigéen ñi dem ci góor ñi. Loolu buñ ko waxee, xam nañ loolu mooy lan, xam nañ loolu mooy lan. Kon ñooñu ñooy ñi ko njëkk a def, ndax ata'tuna al-fahishata ma sabaqakum biha, ma sabaqakum biha, kenn jiituwu leen ci, ñoom ñoo ca njëkk, ñoo ca jiitu, ñoo ko njëkk a def ci kaw suuf. Borom bi alfahisha, alfahisha mooy aw ñaawteefu bon lool ba jéggi dayo, ñaawteefu bon lool ba jéggi dayo. Innakum la taatuuna rijaala shahwatan min duni nisaa, ndax da ngeen di dem ci góor ñi di wut ci ñoom bànneex, min duni nisaa, te demu leen ci góor ñi, jigéen ñi. Bal antum qawmun musrifun, mooy ñu yées a ngoog. Bi nga xamee ne yonent Yàlla Luut nag wax na ba sonn, mënu ca dara. Ñu bàyyi xel ne wootekat bu ne wala waxkat bu ne nag, la la borom bi digal mooy wooteel, waxal, waaye la ca des muy gindee ak topp ci loxol borom bi subhanahu wa taala la nekk. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy woote, ñi ko gën a jege ci ay bokk ñoo xam ne ñeewantu na leen, mooy am na yërmande lool ci ñoom ak bëgg ñu gëm ko te nanguwuñoo gëm. Mu mel ne ku leen ca topp ba xaw leen mel ne ku leen bëgg a forcer ci ñu gëm. Borom bi dana ko nag defal ndànk, innaka la tahdi man ahbabta Walakin Allaha yahdi man yasha. Ma ne ko déet, nekkul ne nag koo bëgg mu gindeeku rek day gindeeku. Yow yonente bi, nekkul ne koo bëgg rek mu gindeeku dana gindeeku, déedéet. Li yow liñ la digal mooy wooteel rek, li ci des nag ñun borom bi subhanahu wa taala ñun ñoo ko yor. Kon yonente boobu di yonente Yàlla Lut, bi mu wootee ba sonnit, borom bi daf koo xamal ne ko dana yónni ay malaayka ñu ñëw ngir alak si ñooñu nga xam ne ñooy jëf-jëf ju ñaaw jooju. Nga xamante àgg nañ ci bi Yàlla yabalee ay yonent ñu ñëw ci yenn yonent Yàlla Luut ngir alak si leen, te ñoom xamuñu sax ñii luñ fi wut. Nga xamante borom bi daf leen def ñu doon ay xale yu góor yu rafet. Teew dañ doon ñëw di sàkku si xale yu góor yooyu, ne dafa force day ñëw ngir tëdde leen. Te ay yonente lañ, ay malaayka fa, ay malaaka la Yàlla yónni pour ñu war a dem alagi nitu Luut ñooñu. Borom bi ay xale yu góor la leen def, waaye teewut dañ doon jógee fee ñëw ci kër Luut ne ko sa gan ñi lañ soxla. Nga xamante yonent Yàlla Luut saraxu na leen ne leen tey ngeen maa dimbali, tey ngeen a dem sax ci jigéen ñi, maanaam samay doom la ko tuddee, mooy jigéen ñi ak ay ñoñam, mooy ne tey ngeen a dem ci jigéen ñi te dimbali ma bañ maa teg gàcce ngir sama gan ñi. Moom même yonent Yàlla Luut jamono bu xamutoon ne sax ñi ay yonent lañ, waaye nañ ko xamee bañ leen indilee aw ñam, ndax malaayika du lekk du naan. Biñ leen indilee aw, bi mu leen waajalee aw ñam ba indi tegal leen, mu toog xool leen lekkuñ, mu commencé am kersa ak di tiit. Waaye nis tuut mujj gi xam na ne ñii ay malaayika lañ. Dañ ko mujj wax ne ko Yàlla dañoo yebal ngir ñu alak si sa nit ñi. Moom booba la doo ko xam ne moom nekk ñii ñëw sax duñ ay nit, waaye ay malaaka lañ. Xam nga xool googu bon, maanaam dañ lay sax teg gàcce far, gàcce lañ lay teg, am sa gan amoo loolu fës ko yéenee taral, ñu jugee fee ñëw, mooy leen tey ngeen dem jigéen, ñu ne ko ñun soxlawuñ jigéen, ba pare di ko ci wax nag naan ko yaa gën a xam liñ soxla, liñ bëgg xam ko, wax ji bàyyi ko, te xam nga yow ne ñun li ñu fi indi xam nga ne du lii ngay wax, du jigéen, ndax xam gis nañ jigéen ñi waaye ñoo leen soxla wut, ay góor lañ soxla, soxla wuñ ko. Waaye borom bi subhanahu wa taala xamal yonent Yàlla Lut ne ko ñooñu di ñëw di alak si, dañuy alak mboolem koo xam ne daa bokk ci mbir moom. Xamalaale ko ne ko soxna it ci ñi alak lay bokk, ndax bokkut ci yow. Kon da nga yëg ne nit mën naa ne ci ron nit ku baax, waaye du bokk ci moom, du bokk ci ak njabootam. Ndax lay tax nit ki mën a bokk ci ak njabootam mooy koo xam ne da ngay am kilifa, nangoo topp sa kilifa. Kon nekk ci ron kilifa it mën nañoo dégg foofu ne taxut nit ki bokk ci moom. Ndax bu doon looloo, soxna yonent Yàlla Lut ni mu ko jegee ba Yàlla di alak ñaawte foofu nekkoon, nga xam ne moo daan jàppale, tey da ngay gis ne dañuy am doole, dañuy am doole. Boo ko doon xool ci suñuy jamono, lii du képp kuñ fal ak pal guñ la mën a fal, da ngay gis ne yow da ngay am pouvoir, sa njaboot dañuy am pouvoir, nekk noonu sa soxna day am sa pouvoir, nga xam ne ñu jàppale, ñu bëgg jàppale, man nga leen a jàppale. Kon soxnaam soos bokk na ci ñi nga xam ne moo doon dimbali nit ñu bon ñooñu ci ñaawte foofu ñu nekk, te moom jigéen la. Da nga yëg ne kon loolu nga xam ne mooy ak ngóor jigéen ak LGBT, muy ak kuréel goo xam ne dafa yaatu daj kàpp àdduna, doon minorité ci àdduna bi, ndax ñi ngi xayma na ay 4% la ñuy toll ci àdduna bi, ay 240 nangam million. Loolu boo ko génnee ci ay 6 milliards ci ay nit, kon loolu lu tuuti la ci société bi bu mën a nekk. Am téeméer bu ne nga génne ci ñeent, loolu bariwul. Waaye li ñuy yëg ne téeméer bu ne ñu génne ci ñeent, 100 bi 100 la woon bu fellu dara. Ñu dem ba mu yàgg muy commencé di fell ay virgule, dem ba mu yàgg muy fell ay 1%, di dem ba doon ay 4%. 4% yooyu nag, bu yeboo ñun ñëpp ñoo xam ne dana ëpp 4%, dana ko ëpp, ndax ni àdduna di doxe moo doy waar. Borom bi bi mu ñëwee di alag ñooñu, alag gi mu leen alag dara doyu ko ci lu dul fexe ba génn ñi nga xam ne ñoo ko gëm te topp yonent Yàlla Lut, ñu féete côté, ña nga xam ñooy def jëf ju ñaaw jooju féete côté, mu wëlbati la féete woon suuf la yóbbu ci suuf, mu féete biir, li féete woon biir mu génn ko, dafa dëpp suuf si ci seen kaw. Xam loolu mooy li gën a gaaw mu jeex, nga xam ne du fi nekk di kiyaat. Waaye la fekk mu des ko xalaat bi ak ña nekkaat ci jamono mu nekk ci ñoom, loola mën nañu dem ba jëmi jamono ñii du ko royaat. Ndax doomu aadama ni ko Yàlla bindee, da ko bind ak bakkan boo xam ne nafsul ammaara bi suu, bakkan boo xam ne lu ñaaw rek lay digle. Bakkan boobu nag dafay bëgg bànneex. Bu ko defee bànneex bu ëpp bi nga xam ne moom la doomu aadama di soxla, bu nanguwut a not bakkanam ba limité boppam, mooy dana ko pousser muy dem di def, di jéem a bànneex bu ne mu di ko jéem a lijjanti ngir bëgg ko man. Loolu mooy dem ba daanaka day far yées bàyyi ma yi, day far yées bàyyi ma. Moo tax bànneex bu ëpp baaxut ci doomu aadama. Nit du topp bakkanam mu di ko xëcc muy dem, mu bàyyi bakkanam rek muy dem, ndax dana ko yóbbe ci muy jëf jëfi bàyyi ma, wala sax mu yées bàyyi. Ndax ku ne xam nañ ne bàyyi ma yii di am, muy fas yeeg mbaam yeeg xar yeeg yooyu, kenn mësta gis xar mu góor muy tëb xar mu góor, fas wu góor wuy seq fas wu góor, amul. Doomu aadama moo koy gis. Doomu aadama mi Yàlla teral ne moo ki ko gënal ci doom, moo ko gën a gënal ci mbindeef, teral ko, jox ko xel, jox ko lépp, ba pare tàggat yépp jox ko ko. Moom doomu aadama moom moo dem ba gën a yées far ay bàyyi. Te li ko ko yóbbu mooy xel mi mu topp, bàyyi ko, contrôlé wut boppam, bàyyee bu bakkanam jëmmam, moomu bakkanam moo ko yóbbee mu àgg ci bay jëf ñaawteef yoo xam ne rab yi sax duñ ko jëf, rabi àll yi sax seexlu nañ loolu, duñ ko def. Ndax bu toon loolu kon bu ñooñu bu ñëpp meloon na ñoom, kon kaw suuf dara du fi ne, dara du fi ne. Te loolu dafa wuute ak objectifu l'islam. L'islam dafa bëgg nit ñi di sëy, di am ak njaboot. Ndax yonente bi wax na ne takk leen ay soxna te am ci ak njaboot, takk leen te am ci ak njaboot. Loolu kon contraire l'islam la. Ndax koo xamante góor ak góor mooy seex, jigéen ak jigéen, loolu doom du fa am, doom du fa am. Waaye borom bi dafa jël suuf li newoon ci kaw, ñi newoon ci kaw yépp mu yóbbu leen ci suuf, wëlbati suuf seen kaw. Loolu mooy li gën a gaaw, raafale leen mu jeex. Loolu nag bu ñuy wax al istinbaat, muy ballu l'islam, dafay am lu ñuy wax ay nawazil, mooy ay xew-xew jamono yuy ñëw yoo xam ne bu ñëwee léeg-léegi duñ mën a am atte l'islam ci biir alquran wala sax ci biir waxi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mën nañ faa bañ a am atte exactement boo xam ne pour loolu la, pour jëf ji la. Doomu aadama li fekk mi ngi nekk ci kaw suuf, jëf ju bees di mën a xew. Ñuy wax an nawazil, muy yi wàcc ci jamono te amul àtte ci lislaam. Loolu borom xam-xam yi nga xam ne borom bi may na leen xel mu leer bañ àgg ci benn niveau bi, ñooñu ñooy delluwaat ci alquran ak wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, def li ñuy wax al istinbaat, mooy dañuy jéem a génne ballalu ci ay àtte yoo xamante dañ koy jëlee ci alquran, yoo xamante dañuy gis ne lii xew nii ak lii mën nañ koo jegeele ko indi dara boolante mën a am àtte daal ne kon lii jox nañ ko àtte bi. Kon koo xam ne da ngay taxaw naan ak ngóor jigéen amut àtte ci lislaam, da ngaa xamul dara. Ndax borom bi kay li gën a def la, li gën a dee la def mooy dangay na ray mu jeex.
Kon kay ab àtte mooy rey, àtte mooy rey, ndax lu Yàlla def mooy dafa wëlbati suuf, li féete woon kaw féete suuf, li féete woon suuf féete kaw, ñooñu kenn waxatu seen wax. Kon kay àtte bi mooy al xukmu lii di al liwaat, muy ak ngóor jigéen, mooy rey. Mi ngi kon àtte bi mooy rey. Fa ja'alna aaliyaha saafilaha. Yemu ci, borom bi ba mu wëlbatee suuf ba pare, wa amtarna alayhim hijaaratan min sijjiil. Borom bi continuer di leen sottiwaat beteex, beteex boo xam ne dafa tàng jër, beteex buñ lakk ba mu ñuul, mu di leen ko sottiwaat. Pourtant wëlbati woon suuf sa rek moom doyoon na, waaye mu taw ci seen kaw ay xeer yoo xam ne day ruy ba mel ne beteex, mu di ko sotti seen kaw. Kon àttem ngóor jigéen mooy rey. Waaye bu ñu delluwaatee ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom teg sa moom it dafa leer, dane képp ku ngeen gis muy jëf jëfi waa Luut yi, rey leen, rey leen ka koy def ak kañ koy def. Waaw, képp ku ngeen gis muy def jëfi waa Luut, mooy jëfi ak ngóor jigéen, nee na rey leen ka koy def ak kañ koy def. Kon àtte bi moom mooy rey. Loolu amul xel yaar, ndax Alquran àtteem dafa leer, yonente bi sallallahu alayhi wasallam àtteem leer, te ñooy masaadir yi nga xam ne mboolem àtte bi ñu génne ci lislaam foofu lañ ko jële, du ko génne. Boo ko fekku ci Alquran, boo demee ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekk ko. Kon kooku xam gu borom bi subhanahu wa taala xam ñaaw bon gum bon ci ab société bu mën a nekk, moo tax bëggul ñuy dox ci kaw suuf, nañ leen fa jëlee ci saa sa mu jeex. Yonente bi ba mu wax moom rey sax, moom wax na ne bu ngeen leen rey, na ngeen leen ne jam leen leen bañ dee, tiim leen leen di leen sànni ay xeer bañ dee. Kon danañ ñëw ci àtte bi ak borom xam-xam yi liñ ci wax. Àtte bi ak borom xam-xam yi liñ wax, ndax comme borom bi dafa wax, yonente bi dane nañ leen ku ngeen ci fekk muy def, mu koy def, ka koy def ak kañ koy def nañ ko rey. Borom xam-xam yi ñoom it ñooy jëlaat texte yooyu jàng ko, daa ne nii lañ ko war a reyee. Am na ñoo xam ne dañ ne da ngay yéeg ci étage bu kawe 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 ba max ko mu daal. Nañ bàyyi xel it ne ci lislaam, saa bu ñuy wax wàllum rey, nit ñi bëgg a jël lislaam bëgg koo dëkkal fu mu dëkkut. Borom bi subhanahu wa taala moo bind doomu aadama, ëpp ci moom yërmande fuuf, gën a xam ñëpp doomu aadama, te moom mooy joxe ay atteem ne dee leen ko defee nii. Kon koo xam ne da ngay fumiste, jaay ak fumiste di wane ne da ngaa am yërmande ci nit ñi, loolu lu doxut. Borom bi kenn gënu koo am ñeewantu ci nit ñi, te moo koy attee noonu. Même koo xam ne njaalo lay day njaalo te masa am jëkkër wala masa am soxna, bu njaaloo, atte bi ci lislaam mooy dañ koy rey. So atte bi mooy dañ koy rey, dañ koy jam ay xeer ba keroog muy dee. Boo ko dee imaginer nii nga doon comme nit nag, dana nurul, dana metti, fi'lan metti na, waaye nag ndigalu borom bi moom moo féete kaw lépp, te Yàlla moo ëpp ñëpp yërmande, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku mel noonu deesu ko bàyyi ci kaw suuf, ndax li muy yàq moo ëpp li muy jariñ. Ñooñu amuñ sax njariñ. Boo leen dee xool nit ñooñu di ko def, buñ feesoon, bu fekkoon adduna nañ ci Yàlla musal, bu fekkoon ñëpp la, nañ xam ne musiba mooy am, musiba mooy am, ndax ñooñu amuñ njariñ, amuñ njariñ ci kaw suuf. Daanaka ña ca nekk ñëpp, luñ man ak luñ dund ak luñ def, dañ leen koy defal, dañ leen koy defal. Luñ man ak luñ def rek dañ leen koy defal, waaye mënuñ dara. Ñoom jëriñu société bi dara lu dul yàq ko kese moom lañ man. Kon moom acte boobu buñ koy wax mooy ray. Danañ wàcc ba ci bu doon fii ci Sénégal ak yim aju yëpp, incha Allah.
Xam nañ àtte bi, kon benn ñu yéegal ko ci kaw fu kawee kawe ba max ko mu faat. Ñenn ñi sax dañ koy taal, ñenn ñi dañ koy sotti essence yu mel noonu taal ko mu jeex. Yeneen boo xam ne déedéet, dañ koy jam bam dee. Jam nag moom la yonente bi wax. Waaw, am na ci hadiis boo xam ne na ngeen leen jam, ne sànni ay xeer bañ dee. Moom ak ngóor jigéen nag buñ koy àtte duñ ci xool ba xam daa am soxna wala amul soxna. Moom benn àtte la am, mooy rey. Wuute ci ki nga xam ne dafa njaalo. Moo tax léeg-léegi suñ koy wax ñu naan li bon ci réew mi bari na, ndax njaalo mi mi ngi fi, jaay sa bopp gi mi ngi fi. Waaye nañ xam ne yu bon yëpp dañu ëppante ay degré, dañu ëppante doole. Jëmmi ak ngóor jigéen moo gën a danger, moo gën a bon fopp ak njaalo. Ndax njaalo nit ki su ko defee te amut soxna, wala mu def ko di doon jigéen te amut jëkkër, duñ ko rey, waaye dañ koy duma, dañ koy caw ay yar ab lim teg ko ci penc mi, ñëpp di ko ñu caw ko bàyyi ko mu dem, kenn du ko rey. Bu dee koo xam ne nag moom safaan ba daa am soxna wala mu am jëkkër wala soxna, wala mu am soxna wala mu am jëkkër, boobaa kooku lañuy rey, kooku lañuy jam bam dee. Kon ak ngóor jigéen moo gën a bon fuuf, baaxut ci wér-gu-yaram, baaxut ci wér-gu-yaram. Ba ci sida bii ñuy wax, wax nañ ne ñi ëpp ci ñi muy dal ay góor jigéen lañu doon. Ay góor jigéen, ñi ëpp ci ñi muy dal ay góor jigéen lañuy dal. Beneen bi des, baaxut ci économie, baaxut ci économie. Wàllum koom-koomu àdduna baaxut ci, ndax mënuñoo liggéey, mënuñ dara, mënuñ dara, dañuy consommer rek. Dañ leen jox ñuy dund di consommer, mais amuluñ benn njariñ société bi, duñ produire dara. Lu dul ak mbon daal dañ ko produire ci kaw suuf, waaye bu ko weesoo duñ produire leneen am njariñ ci kaw suuf. Kooku baaxut, day daan am réew. Te fu mu nekk it yërmande du fa wàcc. Te fu mu nekk it bis bu ne mën nañoo xëy borom bi subhaanahu wa taala mbugal ñëpp fa mu nekk. Boo gisee nit ki nga xam ne dafa am diine, am lislaam, mooy damir bi mu am, muy yëg-yëg bi muy yëg ci lislaam. Ki nga xamante xamu ko, ñuy wuute lool ay position, mooy xamin wi la. Ndax li nga xam, xam nga ko, xam danger bi ci nekk, mënta yem koo xamante ne xamewu ko noonu. Bu ko defee ki ko xamul nag daf koy sobantal, jàpp ne loolu daal du dara, woyofal ko lool, te fekk dana ko lor, lor ak njabootam, lor réew mi yëpp. Kon kooku warut dox ci kaw suuf, dañ ko war a éliminer mu jeex. Léegi jëmi ngóor jigéen googu wax naa bu dee ci góor, bu dee ci nu mu tuddati, diggante góor ak góor, bu dee ci diggante jigéen ak jigéen, boroom xam-xam dañuy wax ne duñ ko tuddee ak njaaro, waaye kooku dañ ko yóbbu ci àttekat bi mu yar ko, mooy mu teg ko ay daan yoo xam ne dana tax mu bàyyi la muy def, ndax kooku àggul ci njaalo. Ndax lay tax njaalo mën a am, góor, jigéen ak jigéen mënu ko, jigéen ak jigéen mënu ko, ndax dañ cee charte li ñuy wax alwuluj, te loolu bu amul dañuy jàpp ne kon njaalo amul foofu. Mooy jigéen, bu dee góor nag ak góor bokkut, dafa wute. Moo tax bu dee jigéen moom dañuy wax ne dañ koy yar, jox àttekat bi mu xool ab daan boo xam ne dana ko teg ngir mu bàyyi loola nga xam moom lay def. Léegi nag képp koo xam ne gis na lu mel noonu di am ci kaw suuf, yonente bi moo la digal yow ci sa bopp nga xeex loolu.
Ak ngóor jigéen moom ñëpp d'accord ne baaxul, ñëpp, même ñi nga xam ne dañ koy jéem a défendre sax dañ naan baaxul ba pare naan la waaye nangam nangam, waaye d'accord nañ ne moom baaxul. Léeg-léeg gis ñuy xaw a dawaale sax di waaye naan ñun contre nañ ko, dugg na fi génn na fi. Waaye yonente bi moo ne fu ngeen gis ñaaw téef ci kaw suuf na ngeen ko dénoncé, mooy ki ñi ko mën a dindi nañ ko dindi. Bu ngeen gisee aw ñaaw téef ci kaw suuf na ngeen ko dindi. Benn mu doon bu xamee am na bu ko mën a dindee ci pouvoir am, da koy dindi boobaa. Su ko mënee te defu ko nag, dana ci am bàkkaar bu rëy rëy rëy. Su ko mënul na ca wax ba mu deñ. Mooy li ñu ëpp ci nit ñi di def, ëpp ci nit ñi li ñu gis ñu di ko def, muy di ko wax, di ko ŋawte ŋawte fu ne ñu di ko wax ci télé yeeg fépp ñu di ko fa wax, fu ñu jàpp ne manees na ko faa wax ba mu deñ ñu di ko fa wax. Ñooñu dañoo dégg wax yonente bi ne ku ko mëntul dindi ci sa loxo na nga ko dindi ci sa làmmiñ, na nga wax ba mu deñ. Yonente wax ne bu fekkee nag dangaa lott ci ñaar yooyu ba ca mujj, te mooy ba ci gën a doye di, nga xam ne ku nekkul ci yow na nga xam ne amoo dara ci ngëm Yàlla, mooy na la naqari ci sa xol. Boobu moom bu ko mënul da nga xam ne yow seen jullit moom boobu nga xoolaat, mooy ak lu bon ku ko fekk ci kaw suuf mënoo koo dindi ak sa loxo, mënoo wax a wax ba mu deñ, naqarloo ko sa xol. Yonent bi ne loolu mooy ngëm gi gën a doye di fa. Kon ñi nga xam ne dañuy wax ngir loolu dañ ci foofu lañ nekk, mooy dégg waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñuy def loolu. Kon lu mel noonu ñi ci am part de responsabilité bari na, mooy ñëpp ñi nga xam ne dañoo war a fexe ba mu dañ bari na. Bu dee ci diine ji, ñi nga xam ne ñoo jiite mbooloo yi, ñooy kilifay diine ji, moo xam ñu jiite tariqa yi, dañ cee war a am position bu leer fexe ba loolu dañ. Ñi nga xam ne dañoo jiite ay kuréel yoo xam ne kuréel lislaam la wala ay mouvement, dañoo war a wax taxaw ba loola deñ. Beneen bi topp, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dox teg ci kanamu askan wi, muy ñu jiital leen ci réew mi, commencé ko ca ka jiite réew mi, dafa war a def kéem kàttanam ba loola deñ. Ñooñu ñëpp ku ci defut loolu mooy taxawoo ba lu bon loolu dañ yëpp. Dañ ciy wax ak ngóor jigéen, waaye mboolem lu bon yëpp nag moo tax ñu wax. Jox nit aw carte muy jaay sa bopp ci réewum jullit warta am, lislaam a ko bañ. Te nañ bàyyi xel nag Yàlla ñu fa indi woon ngir ñu jaamu ko, waaye indiwuñu fa woon ngir leneen. Dañu fa indi ngir ñu di ko jaam. Lii di naanum sàngara ak di ko jaay warta am. Kon bu nit ñi dee xeex benn mbir, nañ jàpp ne faw nga am ci loo commencé, wala sax am na looy def priorité loo xam mooy jiitu ne ca kaw, nga xam ne loola saa su dañee yi ki des dindi ko dana yomb. Loolu mooy tax léeg-léegi ngay gis ay xeex yu bari wala ay yu ñuy ñaawlu yu bare bari ñuy faral di commencé ca kaw ngir defar suuf gi mën a jag. Kon loolu lu war la loo xam ne faw nit ñi bàyyi ko xel. Beneen bi des mooy borom kër yi war nañ di bàyyi xel bu baax seen njaboot. Loolu na mooy commencé ca xale yi ba ñuy doon xale. Lislaam lu ne rek lijjanti woon na ko su fekkoon topp nañ ko. Mi ngi commencé ci boolente ay xale yoo xam dañuy bokk fenn fu ñuy fanaan. Ñu commencé ci boolente ay xale yoo xam ne dañuy bokk fenn fu ñuy fanaan. Bu ñu amee yenn at yi dañ leen war a teqale te waruñ di bokk même li ñuy sàngoo gi mel noonu. Ñu war di teqale. Xëy na nag léeg-léeg jamono moo koy laaj, maanaam ñàkk néew gi doole dana waral léeg-léegi loolu di am. Waaye léegi du tee it ñu di leen bàyyi xel, di leen saytu bu baax a baax, ndax yëf yi mën nay commencé foofu. Kon loolu danañu poussé waat ñu bàyyiwaat xel bu baax daaray alquran, daaray alquran, ndax Da nga gis ne loolu dafay am, muy xale yoo xam ne mën nañ bokk fenn fu ñuy nekk di fanaan. Bu ko defee loolu, ki nga xam ne mooy seen kilifa muy bàyyi xel bu baax lu mel noonu, ndax kenn nit ku ko ci kii rek mën na ko wàll ñëpp, kenn rek. Moo tax bu ko teelee yëg, dañu def kéemtalaay kàttan loola dañ. Su demee ba mënu ca dara, na ko delloo ay waajuram te wax leen li xew, ndax bu dul loolu da yàq lu bare bare bare. Kon yar bi, il faut ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, fexe ba di saytu xale yi bu baax ci bu ñuy doon gone. Loolu mën naa bokk ci li mën a indi jëf ju ñaaw ju mel noonu. Kon wax naa la kilifay diine yi seen position bi ci war a am, waaye état moo ci ëpp responsabilité, moom état, ndax néewaana lu mu bëgg mu am te du am, te néewaana lu mu bañ mu am it te du mu am. Ndax lii nga xam ne mooy ak ngóor jigéen, dëgg la, ñi nga xam ne dañuy nit yi ak ñu bëgg jikko ju rafet sax ci àdduna, sax ci réew mi, ñuy wax ne nañ fexe ba lu bon deñ ci réew mi, ñu ne nañ leen teg ay daan yu métte métte. La leen ko yóbbee mooy jàpp ne réew mi ni mu bindoo la, muy li ñuy wax réewum laïcité, laïque. Loolu su ma mënoon a wax, dama naan kalam faarix la, ndax laïcité dëggantaan mooy kenn ku ne la mu bëgg a dund mën na koo dund, waaye nag liberté totale moom ab jullit da ko dul am. Jullit dafa am lu ko tënk. Ki amul, ki dul ab jullit nag moom mën naa bañ a am lu ko tënk, waaye ab jullit moom dafa am lu ko tënk, moom dafa am fuñ ko yemloo, am luñ koy digal ak luñ koy tere. Ndax am na réew yoo xamante noonu la ñuy doxee, te pourtant ña fay nekk doon ay jullit ak ña ca nekk ay jullit, dañ kenn ku ne dañuy xool lam yelloo, ñu di ko ko defal, ñu di ko ko defal. Ñu war a xàmmee nag jëmmi lu bon, ñëpp ko war a maase bañ. Bu ko defee ñi ñuy jiite, te danañ ci wax, ndax doole ji yëpp foofu la ëppee, muy ñi nga xam ne ñooy jiite. Ñooñu dañoo war a bàyyi xel ne kenn ku ne da nga faatu, ñu suul la, nga war a taseeg sa borom ëllëg. Bu boobaa lañ la jiitalee woon, da nga layee naka nga ko jiite, nga ko yore woon. Te bu boobaa kenn du la ca fekk nag, yaa koy wéete yow ak sa borom. Bu ko defee nit ñi jiite nañ ñi ragal Yàlla ci li ñuy def. Askan wi leen fii tegit war nañoo am fayda yi lii ma bëgg lañ ma war a defal, ku ko mën ma jëlee la fa, teg fa ku ma ko mën a defal. Loolu yëmul ci état kese, waaye ci palinu àdduna yii ñu def yëpp, moo xam daayira bu jël jiital nit, lañ ko jiitale da ko war a def, su ko def dañ ko faa war a dindi, teg fa keneen ku ko mën a def. Loolu mooy dëgg. Tey it damay faral di wax ne réew mi ak ni mu bindoo ci wàllu ay loi, loi mën naa am doole lool, waaye peuple nag moo ëpp doole lépp. Peuple moom moo ëpp doole lépp. Ay loi yoo xamante li ko mën a saafara mooy nañ xool fa ñuy defee loi ya. Assemblée la. Ñaawteef bii di law Sénégal, nga xam ne da nga ko daan dégg, nga xam boo ko déggaan bala nga ko dégg, da nga ko daan dégg rek, da nga sax gis. Te Sénégal kenn mënatu la taxaw ne ak ngóor jigéen amu fi. Mi ngi fi, ñu ngi koy gis waxtu ñu ngi koy gis. Te loolu day law di continuer, waaye du wàññeeku. Lii point bu am solo moom laay wax, muy li ñuy wax politique. Politique nag, ni ñu koy déggee ci Sénégal moom baaxul moom. Da ngay gis ne sax buñ la bëggee dëkk fee, dañ naan day politique rek. Loolu nag ñëpp politicien moo war a fexe ba bañ loolu. Day politique rek, day politique. Loolu lu ñaaw la, te politique dafa doon loo xamante lu noble la, lu am solo la, ndax mooy doxalin wiñ doxal li doxal am réew. Loo mën a gis ci àdduna politique la. Lii ñuy def nii politique la, muy organiser ko, teg ko ci yoon, nañ ko defee nii, bu lii tollee fi nañ. Loolu mooy politique, loolu mooy politique. Nee na ni ñu ko bëgg a waxee nag du noonu, waaye politique loolu la, aw doxin la. Léegi saa booy wax nag loo xam ne Lu mel noonu la ñu dëkkal la ne la politique la. Waaye dañuy faral di wax, ku ñu wax politique, politique nga, na nga accepté ne damay politique. Damay politique, waaye politique bi may politique, politique bu l'islam lay doon. Politique bu l'islam la. Bul ko daw. Ñeme ko, damay politique comme noonu la demee. Comme loo wax buñ bëggee nga daw rek, ñu day politique. Bëgg a ñaawal politique bi ba nit ku baax ku am valeur du ko na ñemee jege. Loolu nag ay kàccoor kese ñoo koy def ngir bëgg nit ñi baax ñi seexlu ko bañ mën faa toog di def la ñuy def. Mooy nañ xool nit ñu baax ñu am maanaa ñi nga xamante am nañ ak ragal Yàlla, ñu di leen jiital ci suñ kanam ngir ñu doxal réew mi, te doxal lépp loo xam ne waa réew mi ñoo ko soxla. Ndax kenn mënut waxtaanee lu mel nii te doo wax ci doxalinu réew. Mënta nekk, mu ne su ko moytu, mooy faaw nga wax ko. Ku bëgg a wax dëgg rek di wax ci am réew ak yàqu-yàqu yi am, faaw nga laal politique, mëntu ñàkk. Waaye nag niñ koy defee lañ war a xool, ak xool nit ñu am qualité, ñu am valeur, ñu di leen jiital suñ kanam. Loolu nag mën naa jàpp ne ba ci ëpp solo mooy assemblée. Assemblée booy xool majlisu suyuux lañ koy tuddee, mooy fi nga xam ne ay kilifa ñoo fay toog. Fi nga xam ne ndax ñooy wote loi yi, ñooñu luñ wote mu jàpp. Léegi nag bu ñu la dee wote, dina wote loo xam ne yow xamoo loolu, baaxut ci sa diine, musiba day am. Moo tax foofu kenn waru koo sàggan, dañoo waroon fexe ay nit ñu am maanaa ne fa. Waaye lii xew ci réew mi, di xew ci yeneen réew sax, muy ensemble yoo xamante ne ay saagaan dafay am ak yu kenn xamul, loolu baaxul, amul njariñ. Mu ne war a fexe ba foofu moom dañ cee war a taxaw bu baax, fexe ba koo xamante ne da ngay ragal saa suñu waxee nga jàpp ne nit kuy wax ngir influencer ay nit, ngir yàqal la sa kii, loolu yaa war a xoolaat sa bopp. Ndax nit su fekkee daa nekk ci dëgg, nekk ci li war a nekk, warut a ragal yooyu, waru koo ragal, waru koo ragal, waru koo ragal. Ndax daa war a xam ne moom mi ngi ci dëgg, comme mi ngi ci dëgg, loolu du tax mukk mukk mu bàyyi lam doon nekk. Kon ñu yëg ne ak ngóor jigéen, kenn ku ne ci ñun bëggut ak njabootam bokk ci. Ñi koy kaasal, ñuy wax ay droits de l'homme, ay nangam de la femme, kenn koo gis muy défendre yu mel noonu te bëgg ak njabootam bokk ci loolu amul. Du kenn. Kenn, loolu laa jàpp. Jàpp naa ne kenn ci ñooñu bëggut xëy rek xool sa njaboot ñu doon ay góor jigéen. Léegi nag kon lan moo tax loolu waree su da xeex ba mu dañ fi? Te lu mel noonu alerte lay doon, mooy aw ñaawteef la boo xam ne dañoo war a taxaw ci du jàll, mooy du law, ndax am na fi ba noppi moom, mooy du law kay la ñuy wax. Te loolu nag ñépp a ci war a jàpp, fexe ba ñaawteef bu toll noonu du am, ndax ak mbugal mu metti rek la ñuy jural tey, te moom la ñuy jural bu ëllëgee. Moom la ñuy jural tey, moom la ñuy jural bu ëllëgee. Kon li ëpp solo mooy nañ delluwaat ci njàng, ci jàng, mooy fexe ba nit ñi xam. Ndax nit ñi buñ leen jàngalee bañ xam, te jàngal leen liñ leen war a jàngal, nañ leen jàngal seen diine. Buñ ko xamee, dana wàññi bu baax a baax ñaawteef bi nga xam mooy xew ci jamono. Ñaawteef yi xew yépp, lu ci bari am na ñoo xamante xamuñu gravité bi ne ci ak ngóor jigéen ak yu mel noonu. Xamuñu ko, dañoo jàpp ne lu simple la, du bon na nii, waaye daal ak du fenn. Te moo yées. Kon da ngay xam ne loolu ak ñàkk xam la. Parce que jàpp naa ku xam ba xam dëgg-dëgg mënta xam ak ngóor jigéen mukk di jàpp ne loolu du lu dafa nekk lu doyadi. Doyadi wut, dafa nekk lu sérieux, lu bon, lu ñaaw, loo xamante mbon gënu ko féetewu kaw. Ndax loo xamante aw askan la ci Yàlla rayee, wëlbati suuf ci seen kaw. Loolu mënta tuuti. Tubaab yi nag amuñu ngëm-ngëm. Nit koo xam amul lu muy gëm nag, moom sàmmut ay valeur yooyu ñuy compter. Ni nga xam ne ñooy ay jullit daal, ñoom ñooy sàmm yu mel noonu. Te yonente bi dañ koo andi woon ngir mu mottali jikko yu rafet. Jikko yu rafet yooyu nag, ku mu mën a doon ci àdduna, dangaa war a taxaw ci sàmm ko, fexe ba jikko yu ñaaw yooyu du fi law, fexe ba jikko ju rafet nga fexe ba mu gën a law ci kaw suuf. Kon loolu mooy li nga xam ne Moom lañ ci bëggoon a wax ngir ñu bàyyi ci xel, commencé ko ci suñu bopp, wàcc ba daj kap ñëpp, ñu góorgóorlu bu baax a baax ci yaraat njaboot gi, jàngal leen. Loolu mooy baax bi, yar njaboot gi, fexe bañ jàng. Loolu bu amee, lu baree bari dana neex a lijjanti. Waaye loolu bu amul nag, aw ñaawteef rek mooy continuer di law, te bu xasee bay law, kenn ku mën a taxaw assuré ne sa njaboot duñ ca bokk amul. Muy mën a ku mën a doon, nañ bàyyi xel ne ñaawteef boobu noonu, bu ñu Yàlla dimbaliwul, kenn ku ne sa njaboot mën na caa bokk, te kenn ci ñun bëggul njabootam bokk ci lu bon loolu, muy ak ngóor jigéen ak yu lay noonu. Ñu ñaan Yàlla ba lii nga xam ne mooy ñaawteef bu toll noonu, musal ñu ci te musal ci suñu njaboot. Ndax kenn ku ne war ngaa wax nag, ndax Borom bi ba muy wax qu anfusakum wa ahliikum naaran la wax, fegal leen seen bopp ak seen njaboot sawara. Kon ñun buñ ciy wax, dañuy jéem a fegal suñu bopp, waaye jéem a fegalaale suñu njaboot ci sawara. Moo tax ñu di ci wax, kenn ku ne war cee wax. Kon ñu ngi jéggulu bu baax a baax ci guddal gi, tey ñaan Yàlla lépp loo xam ne wax nañ ko fi, ñu jariñoo ko ñun ñëpp. Lépp loo xam ne wax nañ ko fi, Yàlla defal ñu tawfeex, leeral suñu, te Yàlla musal ñu yàqu-yàqu yi nga xam mooy am ci jamono, te mooy dama nga dikk rek, waxtu wu ne ngay gis genn ñaawteef boo xam ne bu bees lay doon. Ñu ñaan Yàlla mu defal ñu tawfeex, di jaajëfal baax mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci lépp. Yàlla defal ñu tawfeex, defal ñu jàmm, tañ fekk ko at yu bari ci barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waxtaan wi neex na lool te am na njëriñ, parce que dell ak njëriñ. Foog naa ne ñi ko doon déglu ànd ak teewlu danañu ci jëriñ bu baax a baax. Léegi moom li wax suñ ko doon tënk ci anam bu gàtt rek mooy li ñuy wax góor jigéen, mooy homosexualité, ak li ñuy wax lesbianisme, mooy asixaq ci arab. Homosexualité moom dafa nekk pratique déviante boo xamante ne mos naa am depuis ay junni at, ndax ci xawmu Lóot, ci nitu Lóot la tàmbalee. Léegi nag ñaari pratique déviante yooyu nga xamante ne léegi dañoo gis ne dafa ñëwaat jamono, nga xamante ne benn kuréel bu ñuy tuddee la communauté LGBT, moom homosexualité ak lesbianisme dafa nekk ñaari pratique majeure yoo xamante ne du ko bëgg a tasaare ci àdduna bépp. Nga xamante ne réew moo xamante ne ñëw na fa, benn da leen imposer pour ñu daal koy légaliser. Bu leen fekkee ñu daal koy criminaliser, day sàkk ci ñoom ñu daal koy décriminaliser. Mu nekk kuréel boo xamante ne fitna la ci koo xamante ne xam na ko. Kuréel fitna la parce que dafa am influence, dafa am doole yu rëy rëy, te daanaka néewaadam wax dara abeta mu teg ci bët. Kon loolu dañ xam ne góor jigéen danger la bu rëy rëy boo xamante ne mi ngi tàmbalee dugg ci suñu dëkk yi, te nag buñ ko teel a prévenir, dana dem ba yaatu lool. Boobaa suñ xale yi seen jikko dana yàqu. Léegi nag sëñ bi jot naa junj ñi nga xamante ne ñoom ñooy responsable yi, ñoom buñ ci amee taxawaay rek du mën a law. Mu njëkk ci individuel bi, maanaam nit ki moom war na ci am taxawaay, war naa mën a marqué wala mu manifester taxawaayam ci di signer ay pétition comme waa Sàmm Jikko Yi, pétition boobu nga xamante ne maanaam moom lañu defoon ci internet bi, waroon nañ cee dem daal ci signé. Loolu taxawaayam la boo xamante ne mooy wane ne moom àndul ci mbirum góor jigéen.
Bi ci topp it mooy parents yi, mooy waajur yi. Te ni ko sëñ bi waxee rek, mooy fexe ba képp koo xamante ne mën na ko muy séparé ay doomam ci benn lal, wala mu leen di bàyyi ñuy bokk même mbàjj bu ñu sàngoo. Loolu maanaam homosexualité mën naa bàyyi ko foofu. Bi ci topp it mooy kilifa diine yi, ñoom it am nañ taxawaay bu kawe lool, wala am nañ responsabilité bu lourde boo xamante ne am nañ ko ci fexe ba homosexualité, mooy góor jigéen, du dëgër wala du tisaaroo fii ci Sénégal. Ñoom it jàpp nañ ne war nañu mën a marqué seen ñàkk ànd si teg état pression ngir mu daal koy criminaliser. Ak it di yee taalibe yi, jataay bu ñu am ak ñoom rek ñu leen di fàttali loolu xaraam gi mu xaraam ak Yàlla bañ gi mu ko bañ. Ñaareel beneen responsabilité bi mooy état, beneen responsable bi mooy état. État moom it war naa jéem a def li nga xamante ne maanaam moom la ko askan wi, moom la askan wi sàkku ci moom, mooy mu daal koy criminaliser, wala bu ko mënta criminaliser it, mu fexe maanaam ba leeral ko. Ndax waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom li ñu sàkku mooy loi bi nga xamante ne mooy wax ci acte contre nature, ñu leeral ko, daa ciy dugal daane homosexualité ci la bokk, mu leer nañ, ñoom loolu lañ bëgg. Kon loolu jàpp naa ne wax Yàlla bu dee am na état bu sérieux, wurta sax hésité ci def loolu. Léegi nag, comme ni ko sëñ bi waxee, sëñ Maam Thierno, politique moom lu noble la. Politique au vrai sens du mot lu noble la, lu baax, ñëpp ko ma def. Mais nag li ñuy wax la politique politicienne bii am Sénégal bi nga xamante ne seen yitte mooy conquérir le pouvoir, fexe ba àgg ci nguur gi, bu ñu àggee nag daal koy conserver. Boobu moom baaxut, ndax laata ñu see àgg danañ wax lu leen neex. Bu ñëwee ba àgg ci fi mu doon nii, danañ def liñ man pour mën koo téye, pour mën koo maintenir. Politique moom baaxut, mais politique boo xamante ne li muy tekki dëgg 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 nga xamante ne mooy la manière dont on gère la cité, mooy anam bi ñu gérer ab dëkk. Loolu politique, loolu maanaam bi dëgg-dëgg. Loolu ñëpp mën nañ ko wax Yàlla. Sëriñ bi mën na ko, ustaas bi mën na ko, imaam bi mën na ko, ñëpp mën nañ ko. Léegi loolu nag askan wi war nañ koo xam, jéem a dugg ci politique, fexe ba àgg ci Assemblée nationale, ndax foofu la ñuy waajalee loi yi. Kon dafa nekk benn institution républicaine bu am solo te ñu bëri xamuñu ko. Kon il faut ñuy jéem a xam politique mooy lan, jéem cee dugg, jéem a àgg ci instance de décision yi, ci lañ mën a saafaraal lu bëri ci dëkk. Kon lii daal mooy li nga xamante ne daal mën nañ ko jëlee ci waxtaan wi bi nga xam ne moom la sëñ bi def, ak it di wax ne góor jigéen dafa am benn xutuura, benn dafa dansé lool. Ndax li wane ne am na xutuura mooy bu ñu saxee ne, bu ñu saxalee daal ne diw kat moom la, dañ ko rey. Loolu la Alxuraan wax, loolu la xadis wax. Kon jëf ju doy waar yoo xamante ne war nañoo fexe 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 ba du law fii, war nañoo fexe fexe ba aar ci suñ njaboot. Kon lii mooy kàddu yi nga xamante ne bëggoon nañ ko commenté ci wax ji nga xam ne moom la sëñ bi doon leeral. Mu wax ju leer sax, xëy na sax ñun yàq nañ ko parce que mi ngi noonu daal. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.